Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel ma sa kaasu café bii nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, réew mi askan sunu gaal gi la, réewum Sénégal gi. Man dama yéemu saa sunu xëy mbon di fi gën a yokku ak caay-caay ci ñenn ñi. Yëglekaay bi ne ñaan ñi mbon ak caay-caay nekk ci ñoom man la ak feebar kay di ñaari frère yoo xamante ni yëglekaay bi ne ay mag ak rakk lan di sëgg ci seen rakk ju jigéen ju am 16 at. Yëglekaay bi ne rakk ju jigéen ji bañu ko laajee, L'Observateur la mu fësal xamle ko moo di moom rakk ju jigéen ji ne ba ma amee 11 ans la sama ñaari mag yi commencé sëgg sama kaw di ma def naka sudul noonu, di ma violé, mënuma ci dara. Tëtëtët, mbir mi yéeme te doy waar. Meneen mbir mu yéeme te doy waar xew ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. L'Observateur ni ma maa la koy wax. Waxal, waxal gaaw. Xale bu jigéen bi waaw jàpp gorom bi laa la wax, bu jigéen jàpp ko, wulli ko, wulle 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 ba mu ni wëli. Moo kii ni muy sëyee ko doy waar, dóor gorom bu jigéen bi bañ yóbbu ko ca urgence laa la wax, bañ koy toggalum xewar. Bon daal kon ci réew mii daa plafonné. Yëgle kaay bi ni ma loolu Cees kaay la xewee ci jamono ji nga xamante ne seen maire bii di Babacar Diop ma ngay ñaxtu laa la wax. Ana lan moo waral sabab ni Yewwi Askan Wi doxeek moom ci liste yi ci la élection législative yi, mu doxeek moom noonu mu metti ko lool. Alerte Quotidien ni ma taxawal seetlu dëkkam bii di Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, fi mu toll nii baat na record bi ëpp law. Fi mu toll nii lépp lu jëm ci wàllum tuxum yàmba simokaali bug seeg mël-mël ji, Cees kaay ci raw ci Sénégal ba mu daj këpp. Ñoom niñ koy utiliser ak niñ koy trafiqué dabuñu ci kenn ci réew mi. Laas yéene kaay ni ma bu dee Sénégal nag, ci atum 2021 bii nu génn, jot nañoo defeere lu tolloo 15 000 personnes yoo xamante ne ay way ñaawteef lañu, ñii ci yàmba, ñii ci naka sudul noonu, viol, crime ak sàcc, bàyyi wuñu dara. Di Quotidien yëgle kaay ni ma taxawal ma jox la chiffre ya nga xamante ni moo jëm ci wàllum délinquance, criminalité ci askanu sunu gaal atum 2021 gii nu génn, lu tolloog 22 ci ay junne ak 422, 22 422 infraction la ñu constaté ci réew mi. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma lu tolloo 15 189 individus waaw la ñu defeere ci atum 2021 mi. Ñi nu jàpp ci lu jëm ci wàllum internet toll ci 1510, ëpp fuuf la woon ca 2020, 1221 la woon. Bu dee lu jëm ci wàllum yàmba ak simokaali buksu nag, waa Cees kaay moom kenn ndabu leen ci. Yëgle kaay bi ne ma ñoo ci gën a doy waar, ñoo ci gën a fuqale, ëpp la ci laa la wax. Lii kenn xamul lu muy niru. Cees kaay gi li fi am amul fenn laa wax. Yëgle kaay bi ne ma lu tolloog 929,1 kilogramme de chanvre indien lan fi jàpp ci 2021 bi ci ay kilo yàmba. Ña topp ca ñoom di waa Kolda 377, écart bu bëri. Ña ca toppaat di waa Ndakaaru ndi Jal Diop ak 186. Revue de presse du jour ko xamle. Cees kaay daal, yëgle kaay bi nekk kenn seenu ko, moo ca raw fuuf. Le Quotidien yéene kaay ni ma l'État ferme les mailles, ma ni yokku cere dollu ñeex, yokku kaaraange ak li nga xamante ni moo di askan sunu gaal. L'insécurité bi fi nekk laa la wax, moom la nguur gi pare jóg ngir jële ko fi. Yëgle kaay bi ne ma ay brigade yu bees tàq la teg ci réew mi, fu nga lobby Kosonto, Mako ak feneen ak feneen laa la wax la teg ay brigade de. Firma nag ma ngay wàcc. Yëgle kaay bi ni ma ren ji kay lépp a ngay wàcc. Ubbil yéene kaay bi moo leen seen dossier criminalité askan wi. Yëgle kaay bi ne ñi nga xam ne ñoo di waa police du ñu bàyyi feek leeru, dañ koy topp ba mu leer nañ nañ nañ. Li leer ba leer mooy la enquête yéene kaay fësal. Ubbil yéene kaay bi, ñaari parti politique yi, ki nga xamante ni moom moo di Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne waa Benno fi mu toll nii tembe ñi ngi taxaw di xaar Yewwi Askan Wi. Nee nañ leen le 8 juin di àllarba bii nu jëm, bu ngeen marché ñu ni dinañ marché wàcc ci terrain bi. Allah acco du loolu ngeen soxla, moom la ñuy dem ak yéen ba jeex. Yëgle kaay bi ni ma waa ñii ku leen araftu, waa yow ñii ku leen di artu. Yëgle kaay bi ni ma xanaa waa société civile ñoom jóg nañ de, nee nañu jàmm lañu soxla ci réew mi. Ñoom société civile sax, enquête yéene kaay ne la ngay sàkk mooy ji nga xam ni ñoo di juróom-ñaari sages yi di sept sages yi, waaw ñu jël ay décision yoo xamante ni day jur jàmm ak salaam ci réew mi, waaye bu ko moyee rek jàmm du am. Tribune yéene kaay ni ma moom kay ngir jàmm am, société civile laa la wax pression bu mag bu rëy bu ngand bu ponkal lanu teg ci kaw Conseil constitutionnel bi. Yewwi Askan Wi, Tribune ne fi mu toll nii tembe kenn xamul lu seen parti bi di niroo, ay démission, ay défection, dénonciation, xuloo, coow. Fi mu toll nii tembe kay ci tas la gën a jege. Ña demoon jige ji passation de service ba amoon ci diggante Marie Khémesse ak Abdoulaye Diouf Sarr, yëgle kaay bi ne jàmm ak salaam lan fa nemmeeku. Marie Khémesse laa la wax, wax fa wax kàddu yu rafet. Yëgle kaay bi ne dem na sax bay jooy. Ay way ndaw samba. Ci wàllum santé, Libération yéene kaay ni ma mbirum Asu Soxna, bu ngeen jàppee ni dañ koy bàyyi mu sedd, non non, duñ ko ba mu sedd de. Mani jëkkëram ak yaayam moom Asu Soxna laa la wax, combat fi mu toll ni tembe dañ cee wéet fa mujj nañu sax déposé li nga xam ne moo di ab plainte ñoom ñaar ci ñàkk farataal ak ñàkk darajaal ak ñàkk jox cër gi nga xamante ni moom la ñu ñàkk jox cër seen nit kile di Asu Soxna. Yëgle kaay bi ni ma non assistance à une personne en danger, homicide volontaire, faux et usage faux. Fi mu toll nii nag ñoom ñaar ñañu visé moo di gynécologue ba ak direction hôpital ba laa la wax. Ba tey ci wàllum paj mi, ña nga xamante ni ñoo taxaw lànk ni duñu faj, yëgle kaay bi di Thiès Info yéene kaay ne mooy ña nga xamante ni ñoo jóg di jàppale ñaari infirmier yi ñu jàpp ci ginnaaw bi jëye ji amee ca fa nga xam ne moo di ca Tivaouane, 11 bébé ñàkk ci seen bakken. Yëgle kaay bi ne ñoom ñaar laa la wax indi woon leen ci tribunal bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, yóbbuwaat leen ca premier arrondissement. Seen ay naataango lànk ni duñu liggéey, duñu laal seringue, duñu laal pikiir, ma ni joxewuñ Ay doom duñu bind ordonnance fii ak bàyyi wuñu seen naataango yi. Syndicaliste nag, yëglekaay bi ne fi toll ni tembe kañuy joxoñ laa la wax ak wax ay kàddu yoo xamante ni yu doy waar la jëmale ko ci moom, kooku Abdoul Mbaye lay wuyoo. Record yéenekaay ni ma gaynde yi, sunu doom yi, Sadio Mané ñaancoog ñamu àndal, ña ngay waajal seen match bi ñu war a am niki suba ak Bénin ci stade Abdoulaye Wade bi. Yëglekaay bi ne Sénégal ak Bénin six match lañu football, juróom yëpp askanu sunu gaal ko gañ. Gaynde yi ni ma na woon fo woon Boulaye Dia jóg taxaw ni ma tegam maa njëkk na dugal ci stade Abdoulaye Wade bi contre Égypte, jàpp naa ni dinaa dugalaat. Ew waay, Sadio Mané ci entraînement ba. Yëglekaay bi ne ma fans yi, supporters yi ña ko bëgg di wax ak moom naa ko Sadio Mané ca Bayern lañ la soxla. Ay soppeem naan ko baal Liverpool te dem Bayern. Bayern nar naa bëri supporters Sénégal ndax ña ànd ak Liverpool ci askanu sunu gaal li ëpp ci ñoom Sadio Mané tax jant daal ram ram so maa la ko wax. Ñaan co ñu ngi sa ginnaaw si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caa ngeen jëf. Ay ca mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, njokkoo njël mbokk yi nga xam ne yéen a ngi may teewlu. Tey dañuy ubbi buntu néegu kawteef yi, ñu naan sunu kaasu café. Ay ca guuxal Bayero Gueye, café gi neex na lool, waaye njool borom fa nga xamante ni moom moo di également café ak cofeel gi, sa café gi neex na trop. Assane Baye Fall, maa ngi lay nuyu, yow it sa café neex na lool, xaritu Bilal. Ay ca mbokk yi, tey faw nu waxtaane lii xew, lii dañ ko war a waxtaane. Ah, ñaari mag ak rakk, ay frère sëgg ci seen rakk ju jigéen ba mu amee 11 ans ba ni muy amee 16 ans, 5 ans de viol. Ndax lan? Ndax lan? Mais on est dans quel pays? Ndax lan? Ndax lan? Nës nësal beek nëcc nëccal bi dañ ko war a baax. Bu fekkee bett nañ leen, bett leen, bettati leen, ana lan moo tax nu bàyyi ba mu at 5 at mbir mi di soog a leer? Xale bi xëy na ba mu amee 11 ans xale la woon, mais dem ba am 6 ans affaire bi traumatisé ko. Bi mu amee 16 ans affaire bi traumatisé ko. Fall Fall, mbir mi doy na waar de. Ah, ñun di xuma ban dëkk la ñu ne, dëkk boo xam ne daal chaque jour rek bon day gën a plafonné, chaque jour, chaque jour. Ah ah, li yéeme na te doy waar de. Waa ki jàpp gorom bi rukk koy kuur nag, yan koy gourdin, yan koy gourdin ba mu dem urgence. Xanaa kooku moom moo gën a sànni ñëpp. Moo bi kii gorob lu mu doon, gorob lu mu doon. Ah, ca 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 jàpp sab goro rukka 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 rukk. Ah waa, baax na. Ne nee naa leen jeeg ji ci kër gi bu leen bàyyi ak meer yi ci yor-yor gi ci dëkk ci kër gi, wóorul, wóorul. Loo man di lëggëy su fekkee dafa am ay doom yu jigéen yu bari wala say ñeneen ñu mën a ne ca kër ga di assister entre goro yi ak seen goro yi jigéen yu ndaw yi, nay leer nag nay am. Ndax ñoom lu ñuy li ñuy def duñ ko def ci kanamu boroom kër yi. Seen jëkkër yi duñ def dara ci seen kanam, dañuy wàcc ba seen jëkkër yi dem ñu soog a yoxosu di def naka sudul noonu, jàpp seen goro yi di leen maltraité. Yow sa goro bu jigéen joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, entraîné loo ko leen lu dul ay cours, di ko rukk ay cours, ay gourdin ba nu yóbbu ko urgence. Ah, lii sama xol bi jeex na. Bàjjan xujja tey moom asu xule, bàyyi rek, bàyyi noonu rek, moom xaw ma lu ma ciy wax rek. Aboubacar Daba, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye ca café ga, di nuyu El Hadj Ba également, di nuyu El Hadj Sakho, maa ngi nuyu bu baax a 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 baax Oumar Diallo, di nuyu Pape Ale Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Abidjan. Nee na ma Fall Damel ñoo ngi lay bigee depuis Abidjan, vous êtes fort. Merci beaucoup Pape Ali Ndiaye, yow boole naa la sama bopp. Mor Sarr Ndiaye le président, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulahad Guèye, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye. Gora Ndiaye, Papa Diop borom Mali Bamako, kenn du moom ci man. Mor Seck, bëgg naa la. Pape Thiaw, ah, Marème Dieng, sunu yaay booy, ay waay, kontaan nañu, kontaan nañu lool. Papa Thiaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax encore une fois, di bëgg képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel ci Thiès Info. Café gaa ngi noonu, kon gars yi na ñëpp naan ba si mu leexu. Waaw, café gi bu amee jar am lépp lu mu war a am, suuf safoor ja ne ca nga ubbi muy saxaar, nga xelli muy saxaar, nga teg ko ci kaas yi mu xaw a tàng, boo koy naan bu ko profito de ko cof cofee rek rek ba keroog nga koy ñeme. Boo ko ñemee nag def guux yu dëgër, waaw, day tax nga gën koo yëg. Waaye café boo ko profité bu tàngee mën na laa gaañ, mën na laa lakk, te bu boobaa mën nga faa jaare bañ café. Te café dafa nekk loo xamante ni ku ne da ngaa war a xëy di ko naan di yëg sa bopp.
Ay ca mi ngi noonu. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët ci Buur Sine Baye Serigne Saliou Mbacke, moo nekkoon ci kàddu gi. Ñuy également ñiy jàpp ci liggéey bi ba mu yemb, waa Thiès Info gi yëpp ñu ngi leen di biggee également, di leen jox seen wàccuwaay. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole ñoom la. Ba tax na kon Fall Damel ngeen di dégg muy wax, waaye ñi nekk ci ginnaaw Fall Damel di jàpp ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla ñoom it ay jàmbaar lañu. Kon nag mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam, aljuma mubarak, jërë ngeen jëf.